فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Cheikhul Khadim Daaray Kaamil. Tey ñu ñëw ci 22 fan ci weeru koor, tombeeg le 2 avril 2024. Ñu ñëw ci thème bu am solo mu war a nekk l'économie numérique. Ki ñu ko war a defal nekk sëñ Ahmadou Bamba Thiam, ki war a feggool jotaay bi war ko modéré nekk oustaz Ousmane Ndiaye. Comme niñ koy faral di amale rek, bu ñu amalee waxtaan fii ci daara ji, dañuy faral di ko parrainer wala di invité lu mel école wala daara wala institut wala association wala benn organisme. Tey nag école bi ñu ko dara daale nekk institut Fatul Manaan IFAM, nekk fii ci Daara Khoudoss. Ki nga xam ne moo ko jiite nekk Serigne Maam Ndiaye, Serigne Maam Serigne Ndiaye nekk directeur bi. Waaye nag ànd naag corps pédagogique bi yëpp, ku mel ni oustaz Cheikh Ndiaye Pastef, Serigne Mbacke Diop Xudar, oustaz Maam Thierno Diop, monsieur Mahmadan Ndiaye, monsieur Medoune Ba, monsieur Serigne Fallou Ndiaye di man miy wax ak yéen, monsieur Fallou Fall. Xam naa ci njeexintal émission bi, comme ni ñu ko baaxoo amale rek, bu ñu jeexal waxtaan wi danañ jox kenn ci waa école bi mu war a indi kàddu yi école bi. Xam naa kooku da nekk sëñ Mahmadan Ndiaye moo war a yëkkati kàddu ci wàllu école bi. Di leen bàyyi loo xel tamit ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi ak ci rajo locale yi ak ci télévision yi. Kon di leen sant bu baax, di bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel waxtaan bi fi ngeen mën nekk ci ko à travers les réseaux sociaux, les télévisions et les rajo. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek, dañuy jox ki nga xam ne moo war a modéré jotaay bi nekk oustaz Ousmane Ndiaye, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon oustaz, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ubbee suñuy kàddu di ñaanal alxalifatu Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñ borom bi may ko fan wu gudd loolu ànd ko wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko ci lislaam ji, naal ko ci yoon wi, suñ borom bi sotti lépp. Di jaajëfal bu baax maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mi baaxal nañ ko di ko amal weeru koor wu jot, di dundal koor gi ci ay jotaayu xam-xam, waaye jotaayu yeete ci mbiram diine ak mbiram àdduna. Tey nag ñu ñëwaat benn ci jotaay yooyu noonu, comme niñ ko baaxee xamee bi weer yu commencé ba léegi, ñu jotaay yu am solo. Ñu dikk tey ci benn tomb boo xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane, muy li ñuy wax l'économie numérique, muy al iqtisaadu raqmi. Ki ko war a waxtaane nag muy koo xam ne ku ñu xam la ci biir réew mi ak bitim réew, ci ay yëngatoom yoo xam ne aju ci wàllu gii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, muy docteur Ahmadou Bamba Thiam. Bala ñoo ñëw ci tomb bi muy waxtaane moom docteur, danañu leeral ki war a def waxtaane moom mooy kan. Yaakaar naa buñ ko tuddee danañ xam ne kon kat thème bi jox nañ ko boromam dëgg-dëgg. Moom docteur Ahmad Bamba Thiam mi ngi defee ay études primaires am Dakar. Ginnaaw ba mu àggale lycée Delafosse, lycée technique et lycée technique d'industrie Delafosse nga xam ne moom moo nekk Dakar. Foofu la jàngee ba am bac E, muy enseignement technique. Ginnaaw bi mu amee bac, mu dem université Cheikh Anta Diop, dem ci faculté des sciences et techniques, def fa benn licence bu ñuy wax licence MP, mooy mathématique et physique. Ginnaaw boobu mu continuer am njàngam, wéyale ko fële ci réewum États-Unis d'Amérique, ci benn ci état yi nga xam ne moom la ñuy wax California. Foofu la wéyalee am njàngam, def fa li ñuy wax ingénieur informaticien. Ginnaaw bi mu amee diplôme boobu, ci la daal di inscrire, continuer am njàngam, def li ñuy wax MBA, mooy Masters of Business and Administration. Ginnaaw te MBA boobu mi ngi ko spécialité ci li ñuy wax gestion management des entreprises. Foofu nga xam ne fi la jàngee nag mooy Citizen Villa California. Foofu nga xam ne fi la jàngee, mën nañu wax ne moom mooy maanaam berceau bi nga xam ne fa la technologie juddoo, xam ne xam-xam technologie bi nga xam ne moom la jamono di adduna di yittewoo, di utiliser woo jamono ji, mën nañoo wax ne foofu la juddoo. Te jamono ja muy juddu ak ba muy màgg, moom fa la ko fekk muy jàng. Kon day mel ne kon xam-xam ak expérience lépp day daal di dajee ci moom pour mu mën a def waxtaan mel noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne jàng na foofu ba pare, dellusiwaat na fii ci réew mi. Comme ni nga xamee doomu réew mi koo xam ne xam-xamam réew mi la jàpp ne moo ko war a jariñoo, ginnaaw bi ko àdduna sépp soxla, mu dellusiwaat Sénégal gi di liggéey ci domaine boobu nga xam ne moom la jàng, muy liggéey comme expert cybersécurité ak lu ñuy wax cybercriminalité. Muy liggéeyam mooy ni ñuy fexe ba saytu ba jéye yi nga xam ne moom mooy am ci wàllu maanaam informatique, ñu koy fexe ba di ko saytu bu munta ñàkk tamit mu nekk loo xam ne lu néew lay doon. Li ñuy wax wàllu sécurisation des systèmes d'information et communication, loolu moom mooy nekk liggéeyam. Ci wàllu googu tamit mu di ci former ay cadre, xa nekk fi ñuy tàggatee ñi nga xam ne ñoom ñooy cadre réew mi ci wàllu administration ak ci wàllu sécurité ak wàllu défense. Moom mi dafay participer ci formation yooyu noonu ci domaine bii nga xam ne mooy wàllu sécurité, mooy cybersécurité ak cybercriminalité. Naka noonu ba tey it day jàngale xam-xam boobu ci ay université yu mag ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye tamit yemulul foofu am njàngam. Ginnaaw loolu lépp teewul tamit mi ngi inscrit doctorat ci domaine bi nga xam ne moom mooy diplomatie et relations internationales. Kon day mel ne kon kii bu ñu tuddee ay jaar-jaaram ci tënk rek, dañuy wax ne kon moom tamit mate na lool ñu defal waxtaan wi. Mu nekk koo xam ne nag àdduna da ko soxla lool bitim réew, di def ay conférence fu ne ci àdduna bi, waaye tamit di participer ci ay forum ak ay jotaay yu mel nii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Li nga xam ne moom la fas yéene waxtaane nag mooy wàllu al iqtisaadu raqmi, muy économie numérique. Mu nekk loo xam ne kenn ku ne xam ne économie dafa am relation bu am bu dëgër ak dundu doomu aadama, ndax doomu aadama munta xëy suba ba ngoon te deful ay yëngatu yoo xam ne lu aju ci wàllu économie la. Économie boobu noonu nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji dafa am jaar-jaar fu mu jaar ba agsi fii. Kenn ku nekk xam ne tolloon nañ jamono bu ñuy wax al iqtisaad al ma'ishi, waaw, nga xam ne boobu li ñuy wax ci olof économie bi fi mu tolloon mooy bay dundee. Kenn ku nekk la nga soxla woon rek mooy sa économie, mooy looy fexe ba looy dundee. Bu fekkee ci wàllu service, mooy service yoo xam ne yoo ko defal sa bopp. Booba doomu aadama force bi mu amoon rek mooy loxaam ci wàllu liggéey. Bi ñu demee ci jamono dox, am leneen lu feeñ loo xam ne doomu aadama xamu ko woon, mu créé leneen lu ñuy wax technologie. Technologie moom bi mu ñëwee dolli ko ci force doomu aadama. Doomu aadama léegi amaat beneen force boo xam ne ëpp na bi mu amee woon. Loolu jural ko muy def muy mën a yokk activé ay activité économie am, waaye tamit en même temps aussi tamit Maanaam mën a gën a yaatal ay commerce, mën a gën a yaatal tamit ay relation, ay tabaadul. Nekk noonu tamit technologie moomu noonu moo avancé waat ba yóbbaan ñu ci beneen monde bu ñu wax maanaam ak taxawulu raqami, mu ñuy wax changement numérique. Xam ne adduna bi fi mu toll nii lépp dafa màcc jëm ci wàllu li ñuy wax digitalisation. Nga xam ne léegi maanaam xaaji tënk-tënk bi nga xam ne moo tënkoon nit muy wàllum espace ak temps, léegi noonu la doomu aadama fexe ba nu mu koy jéggee. Pour mu jéggi ko nag mu créer li ñuy wax maanaam digitalisation, créer li ñuy wax numérique. Nga xam ne léegi daanaka nit ki tënkootul ci espace, surtout ci wàllu économie tënkootul ci espace, waaye tënkootul ci temps. Économie numérique boobu noonu moom mi li nga xam ne moom la Serigne Ahmadou Bamba Thiam mi fas nañu waxtaan. Dana ko traité nag incha allahu taala ci ñetti tomb ci gën a ci buñ ko mënee tënk ci tomb yi gën a mag. Njëkk mooy danañu xamal lan mooy loolu, lan mooy économie numérique, mooy lan. Buñ ko xamee ba pare dana ñëw wax ci naka lañ ko mën a jariñoo, lan mooy ay njariñam, naka lañ ko mën a jariñoo suñu dund, mooy économie numérique boobu nan lañ ko mën a jariñoo. Ñetteel bi mooy kenn ku nekk xam ne ku wax technologie wax ne am na ay conséquences yu ñu am, mooy yan mooy conséquences yi nga xam ne danañ ñu ko jural suñu dund, suñu wàllu économie. Kon loolu mooy ñetti tomb yi gën a yaatu yi nga xam ne ci la fas yéene tënk waxtaan. Kon li ñuy def rek mooy dañ koy jox kàddu gi te ñaanal ko suñu borom defal ko tawfeex ba lépp li mu bëgg a leeral mu leer. In uridu illa al islaha masatatu ma tawfiqi illa billah. Bismillah. Kon
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital si ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal kilifa yoon bi yëpp, di ko ñaanal kilifa diine Sénégal yëpp, di ziar tamit sama buntu si Serigne Touba, Serigne Hamzatou Mbacké bu Serigne Souhaïbou, di bëgg lool ci dalal bi nga xam ne waa Daaray Kaamil moom lañ ma dalal fii tey, jaare ci sëñ Ousseynou Diakhaté, Ousseynou Diatara, wàcc si sëñ Ousmane ak ñëpp ñi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi, bàyyi ñu kenn ci kaw ba ci suuf. Di ziaral tamit sëñ Moustapha Diatara nga xam ne suñu diggante ma moom yàgg na, boobu def naa si ay année 2000 la woon, mu daan ñëw Amérique, ñu daan nekkandoo foofu di waxtaan di saafonte, boobu xamuñu woon ne diggante bi dina egsi fii. Comme ni ngeen ko xamee, jamono bi ñu nekk nii xam-xam moo ko lal. Defe naa xam ngeen ni daara ji buñ ko waxee defe naa xam-xam rek ko lal, fa la tàmbalee tamit fa la jeexee. Tamit beneen bi mooy ñun suñu parcours, defe naa wax nga ko, xëy na yow yaa baax rek waxee ko noonu, waaye mën naa jàpp ne du woon sax suñu jublu. Te bañ ko doon jàng bis mu ne ma wax ko, man leneen laa waroon a jàng. Informatique dafa jékki-jékki ne taxaw sama kanam, moo xam ne sëriñ bi moo ko teg sama kanam, waaye bu doon man kese kese yoon ba musoon jël, mi ngi mel ni nit di jël génn Dakar di dem Kaolack, juum jékki-jékki rek daal ñëw Touba. Noonu la mel ci man. Ba ma egsee si informatique si laa soog a xam ne moom laay jàng, moo xam ne sëriñ bi moom moo ko jagle lool. Di ñëwaat rek ci jëmm waxtaan bi, nga xam li ko lal mooy économie numérique. Boo seetee ñu bari bari bu ñu waxee tuddee économie rek, li ñuy njëkk a xalaat mooy koom-koom, mooy jënd ak jaay. Ñu si bëri économie foofu la commencé. Waaye sëñ Ousmane tàmbali woon na ci taarix, xëy na dafa baax saa su ne nga indi taarix, ndaxte démb tey ci démb la soxee ko. Xam nga dañuy gis ne bu yàgg bi loolu ay mën nañ ne ay téeméer at wala ay junni at, xam-xam ñi ko yore woon daanaka léeg-léeg famille lay nekk, benn famille bu koy am, kenn moo koy am di ko wàccee si ay njabootam mu yem foofu, wala xëy na mu nekk si benn communauté boo xam ne day xat-xat boo xam ne xam-xam du génn ci ñoom. Te biñ demee ba jëmmi jamono ñu mu kii daal di génn, impression génn. Impression mooy journal. Damay tëb lu bari, dama koy tënk rek. Journal génn. Journal ba mu génnee, ña nga xam ne ñoo amoon xam-xam wala am lu ñuy bind te amuñu fu ñu ko jàllale, bi journal yi ñëwee mooy presse bi nga xam ne mooy kiit gi, presse écrite, ñu ko fay jàllale. Xam nga loolu indi na démocratisation de l'information. Ndax ko léegi képp koo xam ne am nga xam-xam léegi am nga foo xam ne soog fa jàllalee dina fa mën a dem, te day ñu koy bind.
Waaye problème boobu fi mu amee mooy ña nga xam ne ñoo moomoon presse boobu, ku leen neex rek moo fay, ña nga xam ne comme ñi nga xam ne ñoo amoon xam-xam bu yàgg di ko téye pour seen njaboot rek ak ñi leen neex, noonu la ñooñ tamit ñu si ëpp bokk di téye xam-xam yi, téye boo xam ne képp koo xam ne neexu leen du ñu bind sa xam-xam. Xam nga xam-xam bi yokk na, waaye ba léegi mi ngi tënku. Ñu demaat ba nga xam ne li ñuy wax broadcasting. Broadcasting mooy toog fenn di wax, moo xam si rajo wala ci télé, ñëpp di si jot. Mu daal di am lu mu yokk, nga xam ne léegi ña nga xam ne ñoo tënku woon ci seen xam-xam seen njaboot, wala ñi nga xam ne ñoo ko tënku woon ci leen neex, daal di mën am yaatu ba nga xam ne am na ñeneen ñoo xam ne mën nañu taxaw fi ñu taxaw, daal di wax mu egg foo xam ne egg fa woon. Te rajo boo seetee fu ne lay egg, ba ñëw ci télévision, ba ñëw ci internet bi, si dinaa si gën a yaatal. Bu ñu seetaatee tamit ci beneen wàll jëmu technologie, xam nga révolution yu bari bari am na ci àdduna bi. Révolution mooy loo xam ne dañuy jékki-jékki rek mu xew rek mu soppi jamono ba nga xam ne dañ naan li nga xam ne moo fi am léegi nii amu foon bu yàgg ba. Nga def ne seet ne bu yàgg ba biñ jékki-jékkee buñ jëlee comme ñun ay baykat lañu, dañ jël ay misaal si baykat yi, xam ne ileer lañ doon bayee ak yooyu nga xam ne moom lañu xam yëpp ak loxo ak yëpp. Ñu jékki-jékki machine mbay daal di ñëw. Bi machine mbay ñëwee mu soppi na, ndaxte boo daan bay 100 mètres carrés léegi di nga mën dem ba hectare. Mu noppi tamit bi loolu amee, machine yi ñu daal di jóge si machine yi, ñu daal di am révolution industrielle. Xam ne léegi usines yi léegi dañuy ñëw, xam ne bu yàgg dañ daan su buñ nee jigéen ñi dañuy soq di dëbb li ñuy bay, ñu dem ba nga xam ne machines yi léegi ñooy transformer mbay mi di ko yóbbu feneen. Oto daal di ñëw, ñu wax mécanisation si wàllu oto daal di ñëw, industrialisation daal di ñëw. Ñu jóge fa ñu daal di ñëw ci yu bëri, mooy machine à vapeur yi nga dégg ak train daal di ñëw, yëpp ñëw. Man àdduna jamono bu nekk rek ginnaaw loo xam day ñëw rek daal di soppi àdduna comme bu baax a baax a baax. Loolu nag moo ñëw ba léegi dara soppeeku si man. Bis bu ne bu ñu nee internet dafa ñëw lëmbe àdduna bi, ma ne li yëm lëmbe àdduna bi yàgg na fi, dafa rek jamono bi looloo mooy xew, te ku nekk li xew sa jamono rek nga mën a gis. Léegi bi ñu ñëwaatee ci wàll boobu, ñu gis ne internet boo seetee, ma ne ko yàggul, boo seetee yàggul, boo seetee mën naa ne ay 83 la, yàggul. Xam nga daanaka ñi 83 ñu bëri ñu ngi fi woon, ñu bëri fekkoon na ñu nekk ay mag wala ñu nekk ay xale, yàggul. Mooy jëm internet si yaatal bi. Su ñëwee ba ci kanam, ñu ñëw ñu ne économie numérique. Économie numérique américain di ko digital economy, loolu yàggul. Xam nga kañ la? 90. 90 ñu bëri ñu ngi fàttaliku li ñu def 90, xam nga nga xam ne yàggul. Donc li ñu fi wax yëpp dafa jékki-jékki. Boo seetee li ñu wax ci bay bi, ci industrie bi, ci oto yi ak ci train ak yëpp, loolu ay téeméeri at la jël. Mais bii nii dafa jékki-jékki rek si 30 at wala 20 at mu jékki-jékki lëmbee jamono bi. Moom la ñuy wax naan changement yi nga xam ni mooy am ci soppeeku yi am ci àdduna ci téeméeri at yi di ñëw, ci 10 at yi di ñëw, moo ëpp soppeeku yi am ci àdduna bi ci téeméeri at yi weesu. Donc loolu moo tax léegi ñun dañu war a gën a góorgóorlu. Te sax dama kontaan bi ma ñëw, li tax ma gën a bëgg mooy bi ma fi dama fekk ay xale. Man xale yi ñoom ñooy sama xarit. Loolu moo tax ci sama wàllu liggéey dinaa ci wax ci mujjantal gi, damay jékki-jékki jël dem ci benn école, maanaam école primaire lay nekk wala école secondaire, dagale xale yi ñu nekk ay téeméer, muy waxtaan ak ñoom suba ba ngoon. Donc moo tax dama bëggoon naa, waaye bi ma ñëwee dama gën a bëggaat. Te bëgg naa tamit li may wax nii ngeen déglu ko, ndaxte yi xale yi ay boromi xel ngeen, te yéen bi ngeen juddu da ngeen ñëw juddu fekk internet am, juddu fekk téléphone am, juddu fekk tablette am, yëpp am. Donc li may wax nii mën naa ne du pour sëñ Ousmane mi, du pour man mi, waaye pour yéen ñii la. Su dee ngeen bàyyi xel bu baax a baax, parce que bëgg naa fii 10 at bu ñu dajawaatee wala fii ak 20 at ngeen ne ah maa ngi fàttali am na bis ñu daje daaray kaamil nga wax waxu informatique, léegi man ingénieur laa ci wàllu informatique. Te loolu lu mën a nekk la, parce que am na xale yoo xam ne fi ma jógee foofu lañ jaar. Léegi bu ñu ñëwaatee ci jëm économie numérique, fokk ñu gën a bàyyi xel ne du jënd ak jaay rek. Waaw, du jënd ak jaay. Jënd ak jaay mu moom la commerce électronique. Commerce électronique mooy commerce bi nga xam dañ koy def mu nekk jënd ak jaay. Léegi su ñëwaatee ci wàllu économie de comme ni ma ko waxee bu yàgg ba, dañuy gis ne nañ jël ñaari misaal rek. Ku bëgg a jënd fi mu toll nii, nañ jël kaala bu rafet macha allah bi sëñ Ousmane sol nii. Si yoon bu fekkee daf ko bëgg jënd si benn boutique, bu demee si boutique bi fekk ko fa, day jënd xaalisam Daal di wàññi jox mu jaay ko, mu daal dem. Léeg-léeg mu dem fa, ñu ne ko kaala gi amul, loolu lañ koy wax. Su ko defee mu ne kañ lay am? Ñu ne ko am na commande bu ñu jàllale, dina ñëw fii ak weer. Wala ñu ne ko amul fii, waaye am na ci beneen boutique, mu dox dem ba ci boutique boobu. Léegi bi internet ñëwee ak commerce électronique ak yi nga xam ne moom lañu xam léegi, économie numérique, léegi moom fii nga xam ne foofu la toog, foofu lay toog, daal di jël téléphone am, daal di tapé kaala comme ni mu ko tapé nii, wala mu dem ci magasin boo xam ne xam na ne moom lay jaay, ba pare jël ay produits am def ko en ligne, mu dem dugg foofu, tànn kaala bi ko neex, ba noppi daal di koy fay. Te li mu koy fayee du ne xaalis boo xam ne daf koy fay ci xobet xobet, ci électronique lay jaare. Mën na sax dem ba nga xam ne waxuma sax magasin boobu, waaye ci biir dem gi mu ci magasin boobu rek, mën na toog ñu proposer ko yeneen magasin yoo xam ne ñooy jaay col yu mel noonu, mu noppi gën ko rafet, ba noppi gën ko moins cher, njëg yi gën a néew. Gis ngeen mbir yi ni mu yombalee léegi, commerce électronique, ni ñuy wax économie numérique, ni mu yombalee àdduna bi léegi. Xam ne léegi jëmm dagale nit ñi moo xam te jaarale ko ci technologie, léegi dafa gën a yaatu. Beneen bi nga xam ne moom laay waxaat mooy bu fekkee nag léegi loolu amu fa, gis ngeen ne sax léegi léeg-léeg nga dugg ci benn boutique en ligne di jënd dara, ñu ne la nekk fi, amu fi, waaye boo bëggee nga def réservation, xam ne boo joxee genn wàll xaaj bi mu nekk fu wóor nag, parce que après dinaa ñu après fu ñu la woo rek ne la lii day jaay rek, dugal xaalis, nga dugal xaalis. Bëgguma ñu ne yow yéen yaa tax may jënd en ligne te nax nañ ma. Donc bu kenn dugg si benn magasin boo xam ne leer la nekk magasin bi lu wér la te am na, xam naa loolu dinaa ci ñëw après, waaye def naa loolu yéen ma ko gën a xam. Xam ne léegi day def réservation, xam ne bis bu ñëwee rek ñu nekk message ne ah sëñ Ousmane, kaala bi nga doon jënde egsi na, dina egsi tel bis ak yu demee noonu. Donc dafa mujj yokk mbir yi. Beneen bi mooy dafa am leneen lu amoon bu yàgg ba, mooy wàllu liggéey, parce que li boo gisee may wax liggéey ak xam-xam dañu lëkkaloo. Xam nit ki léegi boo daan gis ne nit ki bu nekkee di bay, comme ni ma ko waxee sànq, nga jékki-jékki révolution industrielle ñëw, ku mel ni Ford, nga xam ni oto Ford yi ngeen dégg, xam dafa jékki-jékki xalaat ne war na jël defar oto loo xam ne day nit dañ si dugg mu yóbbu leen fi ñu mën dem. Mu am keneen ñeneen ñoo xam ne tamit ci wàllu kii ay magasin yooyu, def naa tur yi soxal ma koy wax ndaxte ay turu américain la, ñoom ñu ñëw si boobu. Léegi xam ne liggéey dafa soppeeku. Léegi ñu bari léegi dem ba am xaalis bu weex, xaalis bu baree bari bari boo xam ne xamuñ fu ñu koy investir. Nga jékki-jékki léegi bu yàgg ba la foog nga am liggéey bu la indil xaalis bu bari. Léegi xaalis boobu léegi moom ngay jël di ko yokk, mooy moo xam ni nga liggéey nga ko yokk, wala nga dem gis keneen koo xam ne dafa am loo xam ne boo ci investir indil la xaalis, indil la xaalis. Waaye léegi bi économie numérique ñëwee, dafa gën a yombal lépp. Nga xam ne léegi nit ki mën na toog du am dërëm, am benn xalaat kese, xëy nekk milliardaire. Bon, man mën naa ci wax dara ndaxte man bi may nekk San Fran, bi may nekk Californie, Silicon Valley, suñu wax na ko léegi, mooy fi nga xam ne informatique mën foofu la juddoo. Google yi ngeen di dégg ak Instagram yi ngeen di dégg ak ay Facebook ak ay Apple, ñooñu boo limee def naa lim nga ñëpp, foofu la ñu soxee ko. Te bi ñu soog a soxee, ñoom ñëpp ku ci nekk ci benn garage la commencé woon, garage. Xam nga da ngeen di ñu naan Google wala ñu ne kii wala lii, ñu si ëpp si garage lañu tàmbalee, garage bu ndaw tuxus, wala sax dañ toogoon seen néeg, amuñu sax garage, nekk seen néeg ak seen ordinateur di xalaat. Xam loolu daf fi may koy waxee mooy nit léegi nekkatul léegi pour am xaalis, nekkatul rek da ngay toog rek am loo tàmbale ci koom pour mën a mën nga toog ak sa xel kese kese kese, nga xalaat dara mu indi lu jeex. Xam ne léegi économie numérique dafa dimbale entreprise yi ñu am ñu inventé. Li ñuy wax inventé mooy créer ay méthode, ay concept, méthode commerciale yu bees, ba noppi aussi seen xaalis gën a yokk. Bis mu nekk moo ko ci wàllu internet bi, boo gisee mu démocratisation boobu ñuy wax, xam nga da ngay dégg ñu internet léegi yàqu na, léegi nit ñi dañ ko yàq, li ko taxoon jóg defuñu ko. Bis bu nekk ñu xam ne internet li nga xam ne moo ko taxoon a jóg ci la nekk ba léegi, nit ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñoom ñoo ko soppi. Ndaxte boo seetaan, wax naa bés naa xam-xam ñi ko yoroon téye ko bañ ko jàllale, wala fa mu nekkoon ku leen neex moo fa jàll, ku leen neexul du fa jàll. Ay nit daal toog daal di xalaat lii dafa war a démocratiser, dafa war a yokk, ñu toog dajaloo, moo xam ay ingénieur, ay sociologue, ay professeur, lu mu ci nekk, dajale seen xalaat, internet daal di ci génn.
Bi mu ci génnee tamit muy wëyal di def li nga xam ne moo la lay def ba léegi ba lii am. Léegi bu ñëwaatee ci wàllu internet boobu ak ci wàllu ci wàllu di économie numérique, dafay lëkkale li ñuy wax technologie, parce que li ñuy wax yépp technologie amoon kenn du wax économie numérique. Mu am ay doomu aadama, ndaxte bu ay doomu aadama tamit kenn du wax technologie, kenn du wax économie numérique, parce que doomu aadama yi ñoo créer technologie bi. Technologie bi aussi si doomu aadama yi lay sukkandikoo ngi def li mu bëgg, moo xam ñu ci def ay jënd ay marchandises wala ci def ay services, parce que affaire nekkul jënd ak jaay, service tamit si la bokk. Bu ngeen seetee Covid bi fi amoon, feebar bi fi amoon, boo seetee wane na njëriñu économie numérique. Parce que boo seetee léegi, bu fekkoon damay wax bis bu fekkoon internet ak technologie amul woon balaa Covid bi am, dina metti lool, dina metti lool, ndax nit ñi déplacé tuñu, amuñu demuñu fenn, mënuñu génn, te àdduna dafa war a dox. Moo tax nga dégg rajo yi dox, télévision yi dox, nit ñi di mën a jël seen xaalis di ko yónnee, di ko jot, ak yi nga xam ne moo ci am yëpp, ñi ci aussi di toog seen kër yi di jàng école. Li taxaw bëri na, waaye li si ëpp taxaw bi mu taxaw àdduna bi ni muy doxalee taxaw. Donc moo lay wan ne que économie ñu rek lu am solo ci àdduna bi. Beneen bi mooy suñ ñëwaatee ci wàllu robotique. Robotique xam ngeen ko mooy lan? Xam ne mooy liggéey yi nga xam ne ay nit ñoo ko doon def, ñu dem ba nga xam ni robot moo koy def. Xam nga loolu aussi dafay dugg si économie numérique, parce que technologie moo lal loolu. Xam da ngay toog am benn usine boo xam ne dañuy comme ñuy defar oto, buñ tegee kii bi fi oto bi ñu tegee, nga gis kii ñëw dugal moteur bi, kii ñëw defar pneu bi, kii ñëw defar teg capot bi, kii defar, kii teg malle bi. Yooyu yëpp ay nit la yoo xam ñoo ko doon def bu yàgg. Waaye bi technologie avancé boo xam ne léegi robot yi léegi liggéey yooyu yëpp ñoo koy def. Xam naa si mujjantal gi bu may wax ci risque yi nga xam ne moom la économie numérique am, dinaa wax ci wàllu liggéey ba, ndax bis bu nekk nit laaj ma ko ci plateau télé yi ak si conférence yi. Donc dinaa anticiper tontu comme ça amee kenn ko daf ko laaj, su ko laaj bi dina dugg si biir. Ñu daal di ñëw ba ci misaal bi may joxe mooy ci wàllu, ndax boo gisee may jël wàllu jënd ak jaay daf ci am solo lool lool lool. Bu fekkee pour ñu Amérique am na benn société bu ñu daan woowee Blockbuster. Ñoom dañ doon loué ay film, parce que ñi ngeen di seetaanee film yi nii di ko seetaan nii ci télé yi ak ci kii yeeg yooyu, boobu cinéma moo amoon bu yàgg ba. Pour ñu xam cinéma, da ngay dem fay sa xaalis dugg seetaan film daal di génn dem. Xam nga léegi nag Blockbuster léegi nag bi film yi demee ba nekk si ay DVD ak ay cassette, ñoom ñu koy jël, ñi nga xam ne mënuñu dem cinéma seetaan yi, wala ñi nga xam ni bu ñu demee seetaan film bi benn yoon duñ mën delluwaat, wala film bi day jeex, amuñu fi ñu ko seetaanee, ñoom ñu jël film yooyu ñu def ko ci ay DVD, liggéey ci ak borom film yi di ko loué. Xam ne boo soxlee par exemple benn film, da ngay dem ci foofu Blockbuster, ci magasin bi, loué ko, daal di fay. Moo xam nga fay sa ak cash wala nga fay ak crédit card, carte crédit wala carte bancaire, nga daal di dem sa kër. Soo paree ñu la 3 fan wala 4 fan nga daal di ko indiwaat. Léegi bi ñu demee ba jamono soppi, internet ñëw, mu nekk lu am solo, ndaxte léegi mën nga toog sa kër, au lieu ngay dem déplacé di dem di louer film yooyu, sa kër ngay toog daal di bës ay bouton, daal di dugg site internet bi, daal di dugg, daal di ko louer. Waaye ñoom seen xel dafa xawoon a gàtt, parce que dañu jàppoon ne xëy na comme ñi ngi si doon am xaalis bu bëri rek, dañuy doon doylu. Te loolu aussi dañuy gis lu bëri bëri bëri. Boo gisee man dinaa ko wax suma si mujjantal gi, ma tiit ci suñu dëkk yi. Bu ma nee suñu dëkk yi, bis bu nekk Sénégal lañ may wax, mais boo si dëkk Afrique yu bëri ñoo bokk problème. Donc xëy na comme Sénégal nekk Sénégal lañ mën a wax, ma xaw a tiit léeg-léeg jéego yi ñuy dox ci économie numérique ni mu yéexee te waroon na bari. Am na sax léeg-léeg nga wax ci kenn koo xam ne moo ko yore wala mu am ci dogal, nga wax ko mu jàpp ne xëy na dañ leen jaay xam-xam wala da nga leen wan ne que am nga benn jaar-jaar. Loolu nag laay bañ mu dal ñun. Léegi bi ñu amee benn waay gis ko daal, ah comme ñëpp ngi dem di louer ay film ci di ci fay, moom mu daal di kii, mu daal di créer benn site internet boo xam ne loolu nga xam ne moom la kooku doon def, nga xam da ngay dem ba ci store di ko jënd di ñëwaat, moom mu def ko en ligne. Xam di nga mën dem ci internet bi daal di Netflix la tudd. Netflix sax am na wala defe naa xam ngeen ko, foofu la tàmbali. Man fekkee naa seen tàmbali ñoom ñëpp. Ngay dem internet bi, seen site internet, dugg créer benn kii identifiant. Identifiant mooy sa mot de passe ak mot utilisateur ak compte, ngay fay di ñëw.
Léegi bi loolu weesoo te si gàttal sax, Blockbuster boobu amoon na ay jamono ñu proposé woon ko mu jënd Netflix, mu jënd Netflix, parce que dañ ko ne fii nga nekk nii, fi nga bëgg egg ci tàmbali na ko pare, li ngay di créé waat jënd ko, ñu daal di bañ. Mooy li ma la ñu daal di bañ, dañ noonu lañ mujj daanoo, noonu lañ mujj daanoo. Pour les pour ne économie ñu rek ni mu amee importance at mën nga tekki tey am lu dul jeex, nga toog nanguwoo avancé, xëy benn bis li nga yoroon yëpp daa di daanu, nga xëy rek daa di daanu. Daanu xam nga daanu mooy lan? Am société mu xëy fay, xam du amati, nga daan jaay milliard par bis, xëy dootoo jaay ci ñaar dërëm. Te loolu ñàkk topp technologie moo ko waral. Netflix boobu noonu la ñëwee, ñoom dañoo yeewu, ñu jàng ci erreur yi ñee def, daal di wéyal seen liggéey. Mu am ñeneen ñoo xam ne dañ ne comme léegi DVD ak cassette mi ngi dem, kenn soxlaatu ko léegi. Ñoom ñu xalaat léegi liggéey ak société yi nga xam ne ñu defar film yi. Mais moo tax léegi nga mën dem léegi si internet wala sa téléphone, dem Netflix, dugal, daal di fay film bu la neex nga am ko. Donc mooy doxinu àdduna ni mu kii. Beneen bi mujj rek mooy Kodak. Yaa ngi fa, yéen a ngi fàttaliku photo yi ngeen ñi naan photo bi nekk xale. Da nga naan toog ñu photo la, après waa ji génne ko ci kii pellicule. Xam nga xale yi xam ngeen pellicule, xam ngeen ko, xam photo bu yàgg da ngay dem jënd pellicule, dugal ko ci biir, après daal di koy daal di photo, après jël pellicule yóbbu ko ci kii bi, ci studio bi, laboratoire bi, mu jël pellicule bi daal di koy am nu mu def génne photo bi. Xam nga amoon na bu yàgg. Am na ay nit yoo xam ne gisoon nañ ne loolu Kodak la lool, gisoon nañ ne ñoom yoon bi ñu nekk nii buñ def leen ndànk jënd xëy daanu. Mais ñu si bëri, waxuma ñoom duñ la déglu, dañ leen di bàyyi. Moo tax ñu xëy benn bis rek caméra digital am, ñu ngay jël sa téléphone photo wala photo ak caméra bi yóbbu ko def mu dugg ci carte mémoire. Loolu moom yéen a ma koy jàng, xale yéen a ma gën a xam loolu. Photographe gis naa fi ñu bëri ñu ngi photo fi, xam naa bu ngeen paree photo yi ngeen photo di ngeen ma ko delloo, di ngeen ma ko yónnee xanaa, parce que maa ko moom. Ah léegi nag ñu jël photo yi, au lieu ñu jéem a avancé, ñu jàpp topp pellicule yi, xëy internet kii daal di génn, digital daal di génn, mooy kii carte mémoire yeeg ak clé ak yëpp daal di génn, ñu daal di fa xëy daal di fa daal. Donc léegi kon léegi xam ngeen léegi différence bi am ci économie bu yàgg bi, mooy li ñuy wax économie traditionnelle ak économie bu bees bi. Xam ngeen ko léegi, li xam ngeen différence bi, xam ngeen ko bu baax a baax léegi. Ah donc su ngeen demee seen kër yeeg seen école yeeg ah ji ñi toog fee di waxtaan foofu, ñi di waxtaan fee, yéen a ngi may déglu bu baax a baax, yéen laay waxal de. Bu ngeen demee seen kër, bu ñu leen laajee économie numérique, di ngeen xam ne ngeen ko leerale. Ah waaw, suñu Ousmane, bu ñu paree jox ma si ñaar ma testé leen, dégg nga. Waaw, léegi foofu dafa base bi dafa am solo ngeen xam. Mais loolu nag moo indi lii yëpp. Léegi nag pour ñëwaat ci li nga xam ne moo tax nag mu gën a yaatu, parce que bu yàgg ba nañ jël côté jàngale bi rek. Xam nga bu yàgg ba boo bëggoon, ñun bi ñuy dem di jàngi Amérique, mais amul woon benn foo xam ne moo nga fa dem jàng la ñuy jàng Amérique, foofu informatique fa lañ ko jànge. Mais léegi lépp loo xam ne xam-xam la si wàllu àdduna mi ngi si internet bi. Te loolu si économie la, parce que yow yaa waroon jël passe visa, passe dem jëndi ko, fay si ay millions. Léegi da ngay toog si biir kër, léegi xam-xam boobu léegi daal lay fekk si. Xam nga yow économiser nga xaalis bu dul jeex, ndaxte jot ak énergie xaalis la. Ñoom ñi nga xam ne tamit ñoo ko amee tamit, ñëpp mënu ñëw si ñoom, waaye mën nañu fexe tamit ba jaay ko fi nga toog. Moo gis ñu bëri da nga naan ay cours en ligne, xam da ngay dem jël cours en ligne di fay weer bi dee nga fay, ñu lay jàng comme bu fekkee sa professeur mi ngi ñuy toog. Lii rek misaal la. Am na fi ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi seetaan si àdduna bi, ci réseaux sociaux yi ak ci télé yi. Te si yoon dañ ko doon def comme yéen, ñëw toog fii daal di seetaan. Si yoon lañ ko doon def. Mais lan moo tax mënuñu ko def? Économie numérique moo tax ñu mu mën a nekk. Xam ne léegi moo leen toog fi ñu toog di ku si nekk mi ngi bureau di liggéey liggéeyam, wala nekk bu dee jigéen ñu ngi toog seen waañ di préparer ndogu ba pare, terewul xam-xam bi nga xam moom la ñuy joxe fii, ñoom ñu ngi si mën jëriñu. Donc loolu yëpp day dugg si économie numérique. Léegi beneen bi nga xam ne moom laa si bëggoon a yokk mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko lal. Dafa am solo. Dama bëgg yéen ngeen xam ne li ngeen dégg ay Facebook, ay Google, ay Instagram, ñoom ni ñu mel, yéen mën ngeen mel noonu. Parce que ñoom amu si kenn koo xam ne bi ngeen soog a tàmbale yow dañ xam nga fi da nga dégg Sénégal, dama bëgg nga jàppale ma liggéey, nga ne loo la may jàpp ma liggéey, nga ne ah dama bëggoon nga jox ma xaay financé ma. Fii ngay dégg financé financé ma. Mais am na noo xam ne ñooñu ma leen tuddal ñëpp, amu si kenn bi ñuy soog a tàmbale ku jox dërëm. Ma nett leen Facebook fan la jógee, xam fi am ñëpp ko xam fii. Dañuy toog ay nit nekk si benn école di jàng, étudiant di jàng comme ñun université, ñu gis ne yéeg dem koo soxla rek foog nga seeti ko fekk ko néegam.
Moom dafa metti. Kenn daal ne ah, comme man programmeur la, xaaral ma def benn application boo xam ne boo ko defee rek, ku ko am rek, bu dugalee, bu créer compte rek yéen ñaar da ngeen di jokkoo. Ku am compte dañuy jokkoo. Comme ça boo ko ne mais sëñ bi doomu amal sa baraada ataaya bi, wala ngay dem di ko woo, da nga koy dem wax ko rek mu daal di génne, wala nga ne jox ma numéro sëñ Ousmane Ndiaye, wéy na foofu la jógee. Xam nga ñoom dañ doon fo, yéen a ngi dégg, comme yéen lañ meloon, dañ doon fo rek, fo boo xam ne bu am njëriñ la nag, te foo xam-xam, parce que après dinaa si ñëw après xam foo xam-xam ak foo boo xam ne mooy foo bu ñàkk njëriñ boo xam ne dafa bëri fii si réew mi, après dinaa si ñëw. Jékki-jékki ñu ne mais léegi na law, beneen université soxla ko, comme internet am na connexion ak lépp, beneen université am ko, ñu daal di ci mais ñu ay nit daal di mais li ngeen def pour yéen, ñun soxla nañ ko, sëñ Ousmane soxla na ko, man soxla naa ko, yéen ñi soxla ngeen ko. Mu jékki-jékki daal ñu créé benn, créé ko, àdduna bi yëpp si benn bis rek ñëpp ñëw ci, moo indi seen alal ju bëri ji ngay gis nii. Donc loolu moo tax ma bëgg yéen xale yi ngeen xam ne ngeen bañ a découragé, bu leen nangu kenn di leen découragé. Man saa yu gisee su ma demee dama leen wax yéen képp ku nekk si yéen mën a réussir si àdduna bi, mën a réussir si àdduna bi. Mais nag da ngeen dem ngeen nangoo jàng, nangoo jàng ba pare sérieux si jàng bi, ba pare nangu cee sonn, ba pare aussi jàpp ne li nga xam ne moo leen tekkiloo mi ngi seen loxo, nekku ci loxo benn doomu aadama, si ginnaaw suñu borom seen loxo la nekk. Ku ci tekkiwul rek xamal ne si yow la, ndaxte boo nangoo jàng rek, bunt bi lay suñu borom ubbi si moom lay jóge, foofu la jóge. Beneen bi may ñëwaat rek mooy wàllu Google. Google boo gisee may jël ñaar yooyu parce que ñëpp àdduna ñëpp moom la ñu xam. Google fu mu jógee, benn nit moo toog rek. Man bi may xam Google amuñu woon 50 employés, amuñu ko woon. Li fi nekk si ay doomu aadama mu ëpp li dafa nekkoon ci ay employés. Donc mooy nag fekke naa li may wax ni, li may wax ni expérience lu ñu ma nettali, liiruma ko fenn, dama ko dund. Donc li nga dund moom ba mën nga ko nettali. Ñoom dañu toog xam ne nit war na toog fi mu nekk rek, lu mu soxla rek am lu mu tàppee ko mu ñëw. War naa mun toog tàppe daaray kaamil ci internet bi, fekk man nekk xam ngeen ko, xam ngeen Australie, xam ngeen ko yéen ñëpp, xam ngeen Australie dëkk boobu, xam ngeen ko baax a baax. Ma nekk Australie, boo gisee ma nga tànn mooy fi àdduna bi jeexee, fi gën a sos si àdduna bi ci la bokk. Toog fa rek sama xel ne man daaray kaamil bëgg naa xam lan moo fa xew jamono bii nii. Ma dem Google tàppe daaray kaamil rek, lien YouTube bi ma sëñ Ousmane génne léegi daal di feeñ, ma bës ko rek ñu ne ah nii Cheikh Ahmadou Bamba Thiam moo nekk def conférence nii, lan lay wax nii, den ak sëñ Ousmane Ndiaye daal déglu, war na mu nekk. Wala ma tàpp ma bëgg xam naka la ñuy defaree. Am na ay ci kaw lay nekk, waaye am na fi ay saar ak ay son yu nekk fi, xam naa xam nga sànni xeetu de naka la ñuy toggee ceebu jën. Nekk Australie, nekk tubaab, xaw ma ko, dem tàppe ceebu jën Sénégal rek mu génnee ni ñu koy defaree. Donc lépp lu leen soxla war na mun toog fi mu toog mu def ko. Léegi nag mu daal toog defar application bi mu ko defar, xaalis taxawoon jóg de. Xam nga fii dañuy ñun li ñuy jàpp si économie numérique, ñun dañuy jàpp ne fokk nga defar loo xam ne indil xaalis. Léegi nga xool nit ñi soxla, yow da ngay defar dara pour am ci xaalis. Ñoom dañ ko defaroon pour dimbale doomu aadama yi ñu faj benn, ñu saafara benn mbir moo xam ne daf leen jaaxaloon. Foofu la jóge. Léegi ñu defar ko, bi ñu ko defaree nga gis nit ñi ñaari jëfandikoo ñett ñeent rek mu law àdduna bi, ñu xëy am ci xaalis. Donc foofu la mbir dugal. Donc diggante machine yi nga xam ne ñoo ko yore ak doomu aadama yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw machine yi wala ci kanam machine yi, ak jëmm service yi wax service, lépp lu soxla ak li ñuy jaay, loolu yëpp dafay laal ci économie numérique. Léegi bu ñu ñëwaatee ci téléphone yi, xam nga téléphone yi léegi bu yàgg ba mais coow li téléphone ci internet yàggul yàggul de. WhatsApp bi ngeen di gis nii, xam nga kañ la, xam nga yàggul kañ WhatsApp, xam kañ la? 2014, 2014, xam nga yàggul, matul 10 at. Ak coow li mu bëri bëri yëpp matul 10 at. Te loolu dinaa ci ñëw ci bi ñu ci feebar ci kii yi nga xam ni yi ñu war a moytu. Donc nit moo toog rek jàpp ne comme nit ñi dañuy tàppe di bind di bind te ñëpp duñu bind, mu ne ah kon léegi dañ def loo xam ne au lieu ngay bind nga wax, loolu rek la de. Mu toog daal di koy xalaat, bind ko, ñett yi yore ko, juróomi yore ko, mu xëy ñu jënd ko. Xam nga ñaar la ko jaayee, mi mu koy jaayee, li ma ko jaayee mët na ëpp na 1000 milliards CFA. Xalaat la toog rek bind ay kii rek ne defar ko, Facebook daal di koy jënd, mu nekk 1000 milliards. Donc te bi may fi ma ñëwaat si Google boo gisee xam-xam boo ci nekkee da nga koy gëm, parce que di nga nekk si dara mu nekk lu wér te nit ñi dina ci topp. Moo tax boo nekk si dara mu nga gëm ko mu nekk lu wér, da nga koy gëm. Google Gis nga Yahoo, yaa ku xam Yahoo fii, da ngeen Yahoo. Yahoo ñoom diggante 90 ba 97 ñoo àggoon, ñoo amoon email yi, lépp luy internet li si ëpp ñoom ñoo ko amoon. Gis nga 98 moo nañ jënd Google, moo nañ ko jënd si njëg gu yomb yomb yomb, jënd, mais jënduñu ko. Biñ nee ba 2000, Google moo nañ ko jëndaat encore, occasion ñu daal di koy bàyyi mu jàll. Léegi Google bi ñu doon, léegi Google kenn mëntu ko jënd léegi, ndax léegi boo seetee àdduna bi sax ñoom bu dee si wàllu koom mën nañ jënd lu bëri si àdduna bi. Donc loolu mooy leen wan ne économie numérique dafa soppi koo xam ne 0 franc la yoroon, 0 franc la yore, dem ba xëy ñu nekk yow ñaata ngay peser ci xaalis, mu ne am naa lu mat 6 000 milliards. Xam nga 6 000 milliards, xam ngeen 6 000 milliards, 6000 ci ay milliards, mooy nga def benn, ñaar, ñett, benn milliard ba mat 6000 ci ay milliards, benn nit am ko, te bi muy tàmbale amul woon ñaar dërëm. Loolu lan moo ko mën? Économie numérique kese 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 moo ko mën. Suñ ñëwaatee si wàllu suñu dëkk yi, boo seet dëkk yu bari comme Chine bi feebar bi amee, marchandise manqué wul Sénégal li ci ëpp. Te pourtant est-ce que gis nga benn commerçant bu dem Chine? Gis leen ko de. Mais mbir yaa ngi ñëw, parce que lan moo ko waral? Économie numérique bi nga xam ne moom lañ tegoon mettre ko en place, muy doxal seen dëkk ba nga xam ne bi problème bi amee, ñoom mën naa ne ñoom yëguñu ko ci wàllu boobu, wàllu commerce, wala bu ko yëg aussi tuuti moo si wàññeeku. Donc moo lay wan ne que économie numérique dafa yaatu, ba pare dafa contribuer aussi démocratisation xam-xam. Beneen bi nga xam ni dinaa si ñëw mooy ci wàllu si lépp si digitalisation bi rek, si wàllu numérique bi, mooy entreprise yi nga xam ne dañuy kenn xamu leen woon, xam dañuy nekk si benn dëkk rek di liggéey foofu, ñu xëy benn bis daal di jàpp ne ñoom seen koom-koom war na yokk, ñu jékki-jékki am benn xalaat rek, jékki-jékki seen kii. Donc ci entreprise yu bëri bëri jàpp nañu ak numérique bi seeni kii mu ne mën naa leen jox ay daal. Am na daal bu tudd ñi def sport, daal sport bi bu tudd Nike, xam ngeen ko. Ñoom bi ñuy soog a tàmbale ay daal lañ doon jaay, ba léegi sax moom la ñuy jaay. Mais ñoom naka lañ def bi ñu toogee ba gis ne ñoom seen koom war na yokk, li ñuy def mooy dañoo dem, parce que gis ngeen ne marketing, loolu tamit point la moo si topp, mooy xam nga li marketing, xam nga marketing mooy lan? Marketing si tënk mooy nga yore dara di ko jaay, fexe ba ñëpp xam ko di ko jënd tamit, te bi nga ko jëndee ñu dellusiwaat tamit, ndaxte mën nga xam dara doo ko jënd, mën nga jënd dara te doo dellusiwaat, di ko jënd te dellusiwaat. Bi ñu nee ba gis ne seen koom dafa war a yokk, naka lañ def? Dañoo jël côté marketing digital bi, profiter si économie numérique bi, xool benn ay nit ñoo xam ne ñii xam ne ñii bis bu xasee ba dugg seen biir rek mi mel ni kuy jaay kaala rek, daal ne ah man ne bu mu mënee fexe daal ba murid yi xam ma rek, xam naa gën a xam nga murid yi moom buñ la xamee ngay jaay dara, def naa ku ci ne bu jëndee benn sa affaire dina baax de. Léegi nag ñu toog xalaat naka lañ ko def ci wàllu boobu, ñoo ñu doon ciblé, ñu dem fexe ba gis kenn ku siiw, wax ak moom, am nuñ ko meebee meeb, mooy fexe rek ba convaincre ko, mu daal di jënd, mu daal di law seen si benn at seen bu ñu doon liggéey milliard ci at bi, yokk na 25%, 26%, mooy milliard nga xaaj ko si, nga xaaj ko si benn, nga xaaj ko ñeent, ñu si benn at ñu yokk ko. Donc loolu moo lay won nag économie digitale moom dafa nekk lu am solo. Beneen mooy ci téléphone yi bi mu ñëwee, gis nga téléphone yi dafa révolution àdduna bi. Smartphone bi ngeen dégg ni yàggul Sénégal fii, bu ñu seetee 25 at ci ginnaaw, ñëpp ay téléphone ci lañ yoroon, téléphone yu ndaw yi. Moom man maa koy woowee téléphone tànn ceeb laa koy woowee daal, xam nga. Mais am na tur, mooy yu ndaw yi ngay jëpp, moom la ñu xamoon. Am na bu ci gënoon siiw mooy kan? Mooy Nokia. Nokia defe naa dafa siiwoon, mais est-ce que dégg ngeen ko? Da ngeen ko daan dégg bu yàgg ba? Déggu leen ko? Da ngeen ko dégg bu yàgg ba? Nokia lan moo ko war? Kan ngeen dégg léegi? Apple ak Samsung. Apple ak Samsung seen tur yàggul. Ñun bi ñu soog a tàmbalee fii Sénégal di ko Nokia boobu, Samsung ak Apple ñi ko doon wax bëriwul. May fàttaliku bi may ñibbisi, bi may indee benn iPhone, dama ñëw ñuy xool naa ma lii lan la, ban façon man lii mooy iPhone, lii mooy iPhone, ñi lay mel. Di nga ko doon dégg rek. Léegi boo seetlee iPhone léegi, def naa léegi daanaka ñu bëri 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 am nañ ko léegi. Moo lay wan ne que mais ñu si bëri topp ñu digitalisation, topp ñu ko. Te ñi ko toppul ñëpp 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 dañ ko rëccu. Ñun ñi tamit nga xam ne ñoo nekk si Sénégal fii, moo xam ñu nekk di ci liggéey comme ñu ci jàngee nii ut xam-xam, moo xam ñu ci liggéey ak di ci jaay.
Bu fekkee góorgóorlu ñu aussi, noonu lay demee. Bis bu ne ma wax ko sama mbokk commerçant yi, man mii ndongo daara laa woon comme yéen, daara ji laa jaar balaa may egg fi ma egg. Donc bu leen li ngeen dund xam naa ko. Nekk si am ay mbokk yoo xam ne dañuy nekk ay commerçant ak yëpp, dama leen sax ne ma leen am na ñaari mbir yoo xam ne fokk ñu gën si góorgóorlu, moo xam ci daara ji, mooy li ñuy def nii, fexe ba, parce que dama kontaan bi ma sëñ Ousseynou woowee di ma wax dama daan gis ne fu bëree bëri bëri diine ji rek lañ doon waxtaan, diine rek, moo xam lu mu nekk, moo xam fiqh, moo xam lépp luy diine rek lañ doon waxtaan. Te diine li dafa ànd ak jamono, parce que sa jamono yi boo ko maîtriser wulee, sa mën na am nu mu demee doo sa diine doo ko maîtriser, parce que la lay yàqal sa diine, gàllankoor la ko, ci jamono lay jóge. Waaw wala déet? Ci jamono lay jóge. Moo tax dafa baax nit ñi xam jamono ni muy doxee, ba pare nga xool la nga xam ne moo ci baax nga jël ko, la nga xam ne moo ci bon nga daal di koy. Moo tax dama kontaan bi ma gisee ni da ngeen di développé di waxtaan ci thème yu mel nii. Léegi ngir ñëwaat si li nga xam ne moom laa bëggoon wax, dañuy gis ne école yu bari léegi dañ daan am ñëw rek jàng si école bi nga daan dem. Mais li bi internet bi ñëwee ba léegi, gis na école yu bari léegi mën nga def ay cours en ligne. Man gis naa ay ñoo xam fi mu nekk nii ñu ngi jàng Alxuraan, ñu ngi si dëkk ñu ngi si diaspora bi. Léegi ñu tari, léegi ñu wàcc, te mus ñu gis seen sëriñ, mus ñu gis seen sëriñ. Si WhatsApp bi lañ leen jàngale, ci la ñuy tare ba léegi ñu ngi waaj a wàcc. Donc pour sama, damay wax sax nag pour sama mbokk daara ji, loolu rek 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 buntu la boo xam ne ñu bëri bëri mën na ci génn. Waaye nag bis bu dama koy répété waat, du ma mës a taay di gis di ko baamtu: kenn du ut dara yow tàmbalee nga wax di séentu xaalis, kenn du ko def, kenn du ko def. Tàmbali rek mi ngi mel ne nga ne ah, man de man fas naa yéene di jàngale ci internet bi, waaye xam ne bu ma amee téeméeri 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 ñu may jàngal, bu ma ko nekk joxee 2000 rek, dina loolu dina baax si ma ne léegi mu nekk benn million. Nga tàmbale xalaat loolu doo baax. Da nga ciy tàmbal jublu lu baax ne man kat damaa bëgg xam-xam bi nga xam ne man moom laa yore. Soo gisee ma si waxtaan, damay prouver, parce que am na ñu bëri bëri ñoo xam ne ci waxtaan yi may def nii ci léegi, bis bu ne ma gën si mbedd bi, nit ne ma: "Ah, yow de, yow yaa tax ma tàmbali lii, te bi ma ko tàmbalee rëccuwuma ko, def am naa ci lii ak lii ak lii." Moo tax waxtaan bu ma def, bu fekkee mën naa si indi message boo xam ne bu ko déggee jëriñoo si, dama ko si profité jàll si dégg ne ah, man de fas naa yéene xam-xam bi nga xam moom laa yore di si jëriñ doomu aadama yi. Jeex na. Tàmbale nga tàmbale, même boo amee ñaar nit yoo jàngal, kooku mooy dem fenn rek daal jékki-jékki rek ne man maay kooku. Noonu la def, dafa jékki-jékki.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق